Lii mu wax léegi moo tax ma seetaan, ndax maye na un an pour dabaatal. Kon nag muy seen chance bi ci des nag, góor gi sémmiñ yi ñëw na ba pare. Est-ce que un an yi sorewul? Te nga ñëw teggil chaîne yi, billaahi dinañ régler Sénégal. Sa kàddu rek a ñuy téye. Wax yi bëri na, bàyyi ñu jëf. Ci la ñu xam ne catastrophe naturelle ndeke dana doon jëmm. Ragaluñu de, ragaluñu de, billaahi si ragaluñu. Wax nag bu bëree, jëf néew. Kon nag ñu ñaan ci barke guddi gi, ci barke boroom guddi gi, si jàmm rek ngay am ci mbaaxu Yàlla. Di nga am jàmm ci nii baa ci naa. Raxas réew mi Serigne Cheikh waxoon, ragaluñu ko de, ndigalam rek lañuy xaar ci mbaaxu Yàlla. Kon nag ñu jàngaat ñaan bopp, jàngaat Fatiha, juróom-ñetti suuratu Quraysh, falaxe ak naa salaatul fatih. Ba ëllëg kon, incha Allah. Bismillah.
Incha Allahu, di ñaan Yàlla nañu ko muurloo, di wax alhamdulillahi rabbil alamin, di sant Yàlla bu baax ci may gi ñu may ñu fekkee jotaay bi, waaye di sant Yàlla bu baax a baax ci ànd bi ñu ànd ak.